Lay nuyu.
Maa ngi fay.
D'accord, nga nekk koo xamante ni comme ni ko sa jege ñaale yi waxee, nga feebar boobu ba léegi mu nekk loo xamante ni lu metti la ci yow. Tey naka nga koy dundee ak feebar bi, yan heure lay gën a metti rek ci yow?
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, lii wax dëgg Yàlla lu metti la, parce que dañoo xëy ba wàcc di ñibbi si yoon bi bëri ay barrage, ñuy teg jaar Diamaguène. Gendarme bi demee ba romb ko, xool na ma xool ko, mu dóor wàll bi. Bi may tourné nag ak moto yi, si la wàll bi dal, ma daanu.
Xool na la ba nga xool ko, mu fixé si yow, dóor la ko.
Mu dóor ma ko, ma daanu ak moto yi. Sama moto yi sax dañ ko jëloon, mais jotaat naa si. Waaw, boobu.
Yow nekkutoon da nga doon manifester wala da nga doon def dara, da nga wàccoon di ñibbisi?
Dama wàccoon di ñibbi si, waaw.
Mais mu xool la ba gis la ci moto bi, dóor la grenade.
Waaw, parce que dafa jàppoon ne man damay manifester. Waaw, foofu daal affaire bi tàmbalee boobu ba léegi mu metti, maa ngi dem di faju, di def pansement, toog di xaar. Waaw, lu
Ba léegi ci ñaata weer la tollu? Kañ la la loolu dal?
Le premier la woon de juin ba léegi, waaw.
Juin ba léegi lekkoo, waaye ci naan rek ngay yem ak li nga xamante ni moo di rooibos.
Waaw, si loolu la yem quoi, waaw.
Mais feebar bi ban heure lay gën a metti ci yow, guddi gi wala bëccëg bi?
Guddi gi daal, bëccëg bi moom na tane, guddi gi moom duma nelaw, damay wéeru rek ba bët set.
Ndax yomb na ci yow ak li nga xamante ni moo di location, dund beeg nga yor, nekk koo xamante ni aussi famille nga yor gaa, ki nga xamante ni mooy sa goro fekkante wu leen fi, ndax yomb na ci yow en tant que responsable?
Non, wax dëgg Yàlla yombul, lu metti la wax dëgg Yàlla, parce que sama goro bi maa ngi sama ginnaaw, ku ma bëggoon la, ku baax, mosuloo ko lu ma naqari, mais sant Yàlla nii la ko Yàlla dogalee. Waaw, mais wax dëgg Yàlla luwaas bi tamit metti na si man, sama rakk yi ñoo may jàppale ak sama mag bi. Waaw, ñoo may jàppale di ma fayal loolu lépp.
Jamono ji Sénégal mënu laa faj, mais foo nga dem fi nga xamante ni moo di bitim réew ngir mën a faju.
Waaw, loolu la médecin yi wax, parce que médecin yi nee na ñoom mënatuñ ko faj fii, nee na amul ku ko fi mën a faj, il faut mu dem bitim réew rek ñu faj ko. Nee na foofu dong lañ ko mën a fajee, waaw.
Tey message bi ngay lancé jëmale ko ci Bon Valentin yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ngir ñu jàppale la ko, ban message lay doon?
Waaw, xanaa di leen ñaan rek, képp koo xam ne mën na ko def te Yàlla tax rek mu def ko, parce que loolu mooy àdduna quoi. Parce que man ku ma waxoon sama dund bi dina ma dal, yaakaaruma ko, mais lii la Yàlla dogal. Mais képp koo xamante ne nii mën na si jàpp rek, incha Allah ma jàpp si. Maa ngi ciy woo ñëpp, waaw.